Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni nga defee à chaque fois saa bu actualité bi tollee fii naam, te dañoo ñëwaat ci bitigu Mame Wallo, fas yéene waxtaan ak moom ci actualité bi. Nee naa la lundi bu jot ak jeudi bu jot rek dañuy ñëw waxtaan ak moom. Balaa boobu dama koy jox mu nuyoog mbokk yi, après ñu di ko moom ci waxtaan bi. Mame Wallo, maa leen di la ziar bu baax a baax ci weeru koor bi.
Maa ngi lay fay bu baax a baax a baax, Abdou Khoudia. Di la ziar, di la màggal. Tubaarikàlla, sama rakk ji. Maa ngi lay ziar bu baax a baax. Di ziar àdduna gi yëpp nag, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Di leen baalu àq, di leen baal àq saa su nekk nag. Ndax nag wax wax ba mu egg nga wax lu neex ñëpp, Yàlla rek moo ko mën. Kon nag Sénégalais yi tout le temps dañuy leen di jéggalu, ndax dañuy yàq seen itte yeeg seen soxla yëpp nag di ñu xaar.
Dëgg la.
Kon nag Yàlla ñëpp am jàmm. Di ziar sama yaay bu baax a baax. Di ko wax Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla dëgëral.
Allahumma amiin.
Di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké. Yàlla Yàlla sàmm ko. Yàlla na ko Yàlla dëgëral. Suñu PDG Bamba Diop. Gudd fan, wér ak wérle, ak képp ku nekk Feeling Dakar. Ñu ngi lay ñaanal jàmm ak mbooli mu jullit. Di wax Yàlla ñëpp am jàmm ak Géejawaay gi ma dëkk nag. Tubaarikàlla, ndax nee naa nit ku nekk fi sa jumbax waddee rek foofu nga mën a tiitaroo.
Tout à fait waay.
Maa ngi leen di nuyu waa Géejawaay bu baax, di leen fay, di leen jox seen wàccuwaay bu wér nag. Di leen wax nag saa su nekk gaynde Faramareen Couture. Ah, day jënd ak yéen fu baax rek nag. Di leen nuyu, di leen sargal bu wér nag, Géejawaay gi ma dëkk. Di wax Yàlla ñëpp am jàmm.
Naka koor gi?
Ah, ñu ci kawam rek di góorgóorlu rek. Waaw.
Neex na, mi ngi neex wala?
Waaw, mu ngi sant bu baax, ndax nag dëgg neexul fi dafa sedd. Moo tax nag macha Allah Dakar dafa sedd. Moo tax woo defee metti wut. Kon ñu ngi góorgóorlu bu baax. Waaw.
D'accord, kon Mawa, lu ñu def du dugg ci waxtaan bi.
Aca.
Nee naa la dañuy demaat ci kaaw Aziz Dabala rek ak Wally. Donc ni ñu ci doon waxee, sénégalais yëpp di ci apprécier ndax ca dëggu. Dem rek ambassadeur bu mu duggee ci live bi, am na lu mu wax ci yow, seede ko ci yow. Kaaw Aziz, live fu ambassadeur dafa am benn waay bu dugg ci biir. Moom di xamal que ni moom crime bi bi muy am, moom ci ni mu waxee jàpp nañ ni moom ci la bokk. Ba laaj nañ ko, mu ne moom maa ngi ne mi biir Sénégal. Donc kaaw Aziz Dabala, loolu beesaat ci. Ban jàngat nga ci am?
Waaw, bala ma cee duggaat damay nuyu ambassadeur bu baax. Parce que ambassadeur jàmbaar la ci biir jàmbaar yi. Ambassadeur gaynde la ci biir gaynde yi. Di nuyu waa panelam bépp nag, bàyyiwuma kenn. Dinaa ci tànn nag ñoo xamante ne mënut a ñàkk, mais ñi ci des ñëpp dañ ma koy jéggal ndax ku lim da ngay juum.
Dëgg la.
Maa ngi ciy nuyu mama Sira bu baax a baax baax. Yaa ngi dégg, ak madame Mbacke, soxna Ami Mbacke. Wax dëgg Yàlla da ciy def ay jéego, dafa nekk ci ginnaaw ambassadeur. Mboog mama Sira da ci def ay jéego yu doy waar daal. Kon ñooñu kenn mënu leen a fay. Ñoom laa guerrière rek, ah, nu mu tudd, nay leer ak fleur ak xale yi tubaarikàlla la. Ñu ngi Europe mais ñu ngi mel ni ñu ngi Sénégal.
Dëgg la.
Kon nag ñooñu kenn mënu leen a fay. Ambassadeur, jàmm ci yow rek nag. Ndax nag li ngay def am na ñu ko gënoon a yelloo.
Te defuñu ko.
Te defuñu ko.
Dëgg la.
Kon ambassadeur, chaque jour dañ naan la jërëjëf. Man Mame Wallo dama naan la jërëjëf. Liggéey bi may liggéey rek moom ma tënk.
Dëgg la.
Te samay activité xam ngeen ci fi mu toll, ba tax bu ngeen ma déggul rek xamel ne maa ngi ci sama activité yi. Muy jaay di ut lu may daw rek ngir njaboot. Moo tax gisoo leen ma. Mais tout le temps sama xel mu ngi ci yéen.
Dëgg la.
Waaye nag da nga wax ay révélation yu doy waar. Nga ne xale bu góor bi dane bi ñuy rey Aziz Dabala ak Wally da koo fekke wala wax loo xooloo.
D'accord, dina moom ci niñ ko déggee. Moom nuru na ku fekkee mbir yi. Aussi tamit xam na ñi nga xamante ni ñoo def jëf jooju, naam ambassadeur mi ngi naan ko boo waxee man dinaa utal avocat. Ban jàngat aussi nga am ci lu ci loo xamante ni beesaat na ci mbirum Aziz?
En tout cas daal mbirum crime bi.
Waaw.
Mbirum crime dafa nekk loo xam ne, Abdou.
Doy waar la.
Lépp loo ci wax na ko maîtriser. Lépp loo ci wax na ko xam. Parce que bakkan du caaxaan.
Dëgg la.
Aziz Dabala ma dem ak Wally Gano perte nañu. Kon képp ku ci jën di ci wax, na nga ci wax loo xamante ne bu la ci yoon woowee, na nga ko mën a waxaat. Bul bëgg ku la xam. Bul ci bëgg buzz.
Waaw.
Bu ci bëgg lu neex nit bay wax loo xamante ne maîtriser woo ko. Man dama lool sama xalaatu bopp. Bu dee nag moom da koo maîtriser, na dem ca yoon wala mu dem ci ambassadeur ne ko carrément lii ak lii ak lii ak laa.
Ci live la ko waxee.
Ci live la ko waxee. Na wax nag nam demee.
Ok.
Parce que nit ñi soxla ñu xam, soxla nañoo xam yëf yi nu mu demee. Soxla nañoo xam Aziz Dabala lan la def ci réew mi ak Waly ba tax ak lan la déranger nit ñi.
Wallaahi.
Ba tax nag Abdou Khoudia ñu fekk ko ba biir këram rey ko.
Dëgg la de.
Moom bu ci xamee lu ñun luñ ci xamut, na jën wax ko. Aziz dafa am yaay. Aziz dafa am ay rakk, am ay mag, am famille. Aziz dafa nekkoon yaakaaru famille am. Kon nekkul nit kooku da nga ko war a boom noonu rek mu war a naaxee saay noonu. Te am naa yaakaar ne yëfi même bu ci mystique amee sax, mystique day toj. Ku ci def say njaaxum ba yaakaar da ngaa dem ci mystique pare nga ci jëf ji, pare woo ci.
Amoon na ñu toog ne wax ji kenn dootu ci waxati.
Dama ne la ñi ci tëj gémmiñu nit ñi bari na, ñin ci tëj seeni gémmiñ bari na, ñin ci napp bari na, ñin ci menacé bari na. Pee ci man.
Waaw.
Damaa nekk gaynde rek moo tax faalewuma leen. Damaa nekk ni koo xamante ne ku dul Yàlla ragaluma la.
Dëgg la.
Waaye nag bu fekkente ne kooku daf cee xam lu ci kenn xamul, na jénn leeral ko.
Moom nee na man moom ci boppam ci waxam nee na man criminel la, moom nëbbu ci dara.
Mu ne?
Criminel la.
Laa ilaha illallah, allahu akbar.
Dafa benn mbir mi ngi bëgg a leer aussi.
Woo, criminel laa la wax.
Waaw.
Kii moom mbaaru daa jëfur.
Waaw, doy na waar de.
Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah. Yu yéen criminel moom ba mu duggee ca panel ba.
Waaw.
Nañu vérifier moom boobu criminel fu mu ne. Ndax fi mu ne nii wax bàkk Sëriñ Fallou tolatuñ benn criminel ñun. Ñun jàmm la ñu soxla ci réew mi ak ñu xam justice pour Aziz Dabala ak Waly Gano lu tax ñu rey leen. Ñun de loolu lañu soxla. Comme que nag moom moo ko waxal boppam, ah, nañ jógaat nag, jóg jot na.
D'accord, neen day bañ a wax ñu attaqué ko, loolu tamit bañ jàngat nga ci am.
Ah, criminel nga moom nee na criminel la.
Criminel la, waaw.
Criminel kay nag wax dëgg Yàlla nag. Na leen waxante dëgg ku criminel kay war na mën a assumer ay mbiram.
War nga mën a assumer. Tout à fait, waaye.
Criminel nag wax dëgg Yàlla kay moom ba mu ne kii saga moo ne moo ko wax.
Moo ko wax, waaw.
Bu dee moo ko wax, ah, kooku nañ ko wëri waaye. Wëri ko jot na de. Ah, taaj ko jot na de.
Est-ce que du ma tegal li nga xamante ni moom mooy audio bi? Parce que pour mu gën a leer, moom moo wax loolu, ah, vraiment.
Yee lel lel lel, ay waay, ñun ci mujj jamono la nu ne nag. Inna lillahi inna ilayhi raji'un. La ilaha illallah, allahu akbar.
D'accord, ma jël ay rek aussi di ko ci laaj. Moom loolu la wax, nee na jamono ji seen xel commencé na jaxasoo ci lu waa ji génn, loolu tamit ba jàngat nga ci am.
Xelu nit ñi ba mu jaxasoo wee du tey.
D'accord.
Waaw, loolu expliqué mu ne ab
Déglul audio bi.
Naka lañ koy pour envoyé waat ngeen dégluwaat ko.
Si jox nañu.
Loolu la wax.
Waaw, pour mu gën a leer. Déglu.
Pour mu gën a leer, waaw, loolu expliqué mu ne ab criminel nit naka lañ koy protéger. Ma ne ko loolu wàcc ko sama loxo. Mais dañoo bëgg yow nga dénoncier yow ñëpp ñi nga xam ne takk nañ ci affaire ak ñi nga jëflanteeg affaire bi, nga wax ñu ko ñu xam.
Ambassadeur may wax.
Dinañ xam fii te suñu tànk. Mu ni même buñ demee sax ba fi ñuy jëm sax, ndax buñ ko jàppee yóbbu ko si ñi nga xam ne mooy takk der yi, dañ ko faa dóor, torturé ko.
Moom waa ji.
Ni ko bu mu jug kaw moom waa ji yëpp ngi si enregistrement bi. Yëpp ngi si enregistrement bi, affaire bi doy waar. Ah, léegi nag man maa ngi jéem a naxante ak moom, maa ngi jéem a naxante ak moom pour jéem a xool naka lañ koy kii, mais instant bii nii moom nag mu ngi si danger quoi, mu ngi si danger bu baax a baax a baax a baax a baax.
Mais ambassadeur, moom dafa jotee lim ay tur wala wax ne nombre bii ñoo demoon fekk Aziz Dabala ak ki nga xamante moom mooy Waly biir këram.
Am na daal lu mu jot a, am na lu mu jot a junj loo xam si ni. Moom waxoon na ma ni ma après dara mu woo sax am yu mu teg sama loxo bii man ambassadeur. Loolu la ma wax. Waaw, ndeysaan bii nii moom day xool pour jéem a jéem si loolu la ne, ndax nee na moom sax nee na sax du nangu ñuy rey ñuy, ndax nee na rey nañ sax ab doomam. Rey nañ doom, du nanguwaat ñuy reyaat beneen doomam bi si topp. Def nañ ay menaces si kawam waa ji si boppam.
Ci kaw Aziz Dabala.
Audio yi boo leen ko dégloo, soo leen dégloo audio bi nii di ngeen déglu bu baax a baax di waa ji expliqué lépp ci biir audio bi.
D'accord.
Day jooy ah.
Ok, nga ni waa ji dañoo rey doomam ci kaw Aziz bi. Bay bëgg a reyaat doomam, loolu expliqué.
Non, dañoo reyoon doomam ci benn kii menace yàgg na.
Ok.
Ay kii xam ko yàgg nañoo def, nekkul c'est la première fois la waaj di def. Yàgg nañoo def mbir yi jaaru ñaarte fii, yàgg nañ koo def. Mais Mais su ma kii woon nag di ngeen man leen comme soo leen tegee audio yi, mën ngeen déglu audio bi yëpp ba fi muy expliqué lépp lépp lépp, expliqué na lépp ah. Waaw. Expliqué na lépp.
Léegi léegi laa jot Aïda di rak. D'accord. Mame Wallo, dégg nga li nga xamante ni mooy ambassadeur wax na ko. Kon kii ba jàngat nga ci am bi nga dégloo li nga xamante ni moom mooy audio?
Jàngat bi ma ci am daal mooy ambassadeur, chaque jour yaa ngi xeex justice pour Aziz Dabala ak Waly Gano, bul bàyyi. Parce que nag ambassadeur fi mu ko teg foofu la de. Fi mu ko teg kat, wax dëgg Yàlla, barke Sëriñ Bamba Mbàkke, lii leer lu nekk boo moytu ca panel boobu dina fa leere. Ndax nag tubaarikàlla, tàyyiwu ci, dawu ci, moytuwu ci.
Dëgg la.
Saa yu xëyee mu ngi dem, mu ngi wan ne yaayu Aziz Dabala, sa doom ji dem kat, wax dëgg Yàlla xamuma ko, mosuma koo gis.
Dëgg la.
Waaye naqar yu kat chaque jour dama koy bokk ak yow. Kon nag lim ci mébét muy mu leer, yal na ko sunu borom Yàlla may ambassadeur, may ko ñëpp. Te xam naa ne loolu bu ko mayee, képp kuy sénégalais la ko mayaale, parce que nag nit ñëpp la seeni bopp tëju.
Dëgg la.
Gaa am na ñu bëri ñoo xamante ne nag fàtte nañ Aziz Dabala.
Dëgg la.
Am na ñu bëri ñoo xamante waxi Aziz Dabala sa bëggatuñ ko dégg ah. Dëgg neexul.
Dëgg la.
Bu dee dëgg nga bëgg a dégg, actualité bi nekkatul Aziz Dabala de.
Waaw.
Lay laxi dala.
Dëgg la de.
Boo seetee ba seet ñi ci def njaaxum, ñi ci def ay bal, def ci yoo xamante ne dootul fay ba abadan, ñooñu ñoo ëpp sax commentaire yu baax ci guddi yi ni toll. Kon Aziz Dabala.
Dëgg la.
Ndax da ngay wax ci Aziz Dabala ñu naan génn ci. Yow lii, yow laa, yow lii. Kon dèjà lool mooy ki dee dee na, perte na. Lijjanteetuñ kooku parce que existé tut. Noonu lañ ko wax am tubaab.
Waaw.
Existé tut.
Waaw.
Waaw.
Noonu la.
Man noonu la ko sentiree. Léegi nag ki existé ne Sénégal di dund, kooku lañ gën a nawloo guddi yi ñu toll.
Dëgg la.
Déggoo ma de. Kooku lañ gën a teg ci baar bi guddi ñu toll. Man nag man Mame Wallo, gaynde Géejawaay, gaynde Faramaa dañ ko tiir. Saa yu ma xëyee maa ngi ànd ak as maa ngi jooy Aziz Dabala, di ànd ak ñay xeex justice pour Aziz Dabala ak Waly ba baa ma koy fekki. Ànduma kenn ku ci def ay bal.
Dëgg la.
Ànduma kenn ku ci takk. Ànduma kenn ku ci am gàllankoor. Ànduma ca kenn. Yàlla laa àndal ak Aziz Dabala ma dem, ndax niñ ko reyee def ma naqari. Man Mame Wallo man.
D'accord, Aziz Dabala niñ ko reyee daf la naqari loolu moom Sénégalais yëpp maanaam gis nañ ko ci yow. Aussi ñu gis yaay ji bi ma laajee ki nga xamante ni moom mooy Aïda, sa yaay instant ci ban état la nekk, mu ne mère bi mi ngi ci jàmm, mais lu mu gën a bëgg mooy ñu focus pour li nga xamante ni ñoom ñooy rey doomam pour mu leer. Loolu tamit ban jàngat nga ci am?
Waaw, lool boo gisee wax ji bari.
Waaw.
Fii ni tey jii bis buñ atte woon. Xam nga yoon kenn du ko wax lu muy def. Yoon mu ngi ci liggéeyam bu baax a baax a baax a baax a baax. Yoon saa yu xëyee mu ngi def liggéeyam ci lu dul Aziz Dabala. Kon li yoon war a def ñun duñ leen ko wax. Mais dañuy waxtaan Abdou Khoudia, bis buñ attee Aziz Dabala ak Waly bañ ne lii ak lii ak laa kat, lii kat lañ defoon, wala lii kat lañ jote ak moom, wala kat lii kat lañu def, wala lii lañ ko def. Bis bu leeree, ku taal te panel di wax ak Aziz Dabala sax mën nañ laa bañ a déglu.
Dëgg la.
Mais tant que leeru, wax dëgg Yàlla, képp kuy xeex justice pour Aziz Dabala, kenn mënu laa tere, parce que yaa ngi def li nga xamante ne nii mooy li yoon santaane. Ndax tant que nag ku mel ni ambassadeur mu ngi ci liggéeyam bii muy liggéey, leneen lu dul lool lii sax li ma dégg nii day gën a feeñ.
Parce que wax na ko, nee na ni muy defee live bu yàggee ñeneen nañ génn wax.
Day gën a feeñ.
Ok.
Parce que tamit Yàlla dëgg rek la bëgg ak yonent bi ak Serigne Touba, Abdou. Parce que bakkan dafa foor, mënoo rey bakkan ba pare. Wala nga nekk ci dara, wala nga nekk ci complexe. Bëgg jënd ci Sénégal yi, bëgg noo wayal, mbaa nga ni ñaawal, mbaa ngay wane ne sama fou de ça.
Sama fou, tout à fait waaye.
Ah Abdou, dañu waxante dëgg.
Dëgg la de.
Kon nag saa yu nu xëyee, dañuy jooylu pour ñu atte Aziz ginnaawam leer.
Aziz.
Ñu génne bagaasam yee ca néegam bee yóbbul ko yaayam. Yaayam muñ, ñëpp muñ. Nit ñi nag ñu ngi muñ. Am na ñoo xamante ñoo ko gënoon a jege, fàtte nañ sa Aziz.
Aïda nee na ba tey mënuñoo jot ci daraay bagaasu Aziz.
Man damay dajeeg nit wala nit woo ma ne ma dangaa mënta bàyyi waxu Aziz Dabala.
Ba tey yaa ngi jot menace.
Dangaa mënta bàyyi waxu Aziz Dabala bi te Yàlla rek tax.
May la tànk attewuñu ko. Waxuma lu aay, waxuma leen. Saa yu ma xëyee, justice pour Aziz Dabala kese laay wax ak Waly Gano. Tant que maa ngi koy, tant que nag nit ñaa ngi ciy wax. Su ma ci gisee lu ma ci wax, dinaa ko ci wax, ndax nag sama liggéey moo ko laaj.
Tout à fait.
Mais duma wax nag lu aay. Duma wax lu ma maîtriser wut. Duma wax lu ma fekke wut. Duma wax loo xamante ne buñ ma woowee laaj ma, duma ko mën a waxaat.
Dëgg la.
Du dëgg? Parce que Yàlla dëgg rek la bëgg. Bëgg ku la xam wala bëgg nit ñi gis la ba tax nga jénn wax loo xamante da ngay dugal sa bopp te maîtriser woo ko. Ku mel ni man ak keneen ak keneen nañ ko moytu. Wax nag te mënu koo téye, tey kenn wax. Nit ñaa ngi dem ci sëriñ yi pour nit ñi noppi. Nit ñaa ngi yabal nit ñi ñu dugg seen biir kër yi di leen menacer.
Leen menacé.
Jam nañ ma fi paaka sama kër fii.
Ambassadeur wax na ko dem bu mu duggee du wax.
Man mii rek maa gën a soxla ku ma protéger. Waaye nag du ma ko diis ambassadeur, parce que ambassadeur nit la rek.
Nit la rek waaye.
Te dëkku fi te bëgg Europe. Ambassadeur ku mu bëggul nga am numéro am, doo am numéro téléphone am. Ambassadeur am na ñu bëri ñoo xam ne xamuñu kan mooy ambassadeur.
Moom sax nee na bokk na ci ñu koy menacé ndax ba tey.
Moom bu ko menacé sax day mucc.
Ok.
Parce que dëgg rek la Yàlla bëgg. Ambassadeur nga Europe, ku ñi xam ambassadeur. Soo ne ma yow xam naa ko. Keneen dina ma mës naa ko gis.
Mës naa ko gis, dëgg la.
Te ñun ñu ngi Sénégal. Suñu kër yi ne fi. Ñu yor ay njaboot yu ndaw. Di daw ngir njaboot. Di jooy ngir njaboot. Ñu ñuy xas ngir njaboot. Di ñu manqué ngir njaboot. Léegi ñun ñu bëgg a dugg ci beneen vie boo xamante ne du suñu vie.
Dëgg la.
Ba ci dund ay risque. Ba ci dund ay risque. Kon nag man chaque jour dama naan président bi nga xamante ni mooy Diomaye Faye ak Sonko premier ministre. Ñoom dañ ne jub jubal jubbanti.
Tout à fait.
Nañuy suivre internet bi. Di xool jigéen ñi nekk ci internet bi. Di xool góor Yàlla yi nekk ci internet bi. Ñu jàppale leen te def seen sécurité.
Loolu am na solo.
Fan yee bi ma fi jamee, maa ngi dégg panel ambassadeur. Ay xale jigéen naan ambassadeur bala ngaa jox Mame Wallo mu dem luye ji beneen kër na wax.
Lan ngay wax?
Ñooñu dama leen a mere. Gis nga man gaynde laa.
Loo xamante ni preuve da nga ñëw plateau toog wane.
Te gaynde laay mës a doon te du ma deltu ginnaaw. Te kenn mënu maa wax loo lu ma xamut. Kenn mënu maa wax loo lu ma gisut. Kenn mënu maa wax loo lu ma fekkewut. Dama nekk gaynde te nekk nit koo xam ne damaa direct. Man du ma ànd ak nit ki ci naa fekk. Man doom yi ma jur sax du ma ànd ak ñoom ci naa fekk.
Dëgg la.
Bay ànd ak keneen ci naa fekk. Kon man bu may di bu ma ambassadeur di jàppale pour ma toxu sama kër gii. Yaa ngi dégg? Ñoom war ñoo wax loolu. Te sama kër gii, ambassadeur dugaluma fi ba ma fi génne.
Déedéet.
Xaj na nag yërmande ak xool ma kon ku mu bokkoon ndey ak baay. Moo tax mu dugg ci sama live dama Mame Wallo, demal nga uti appartement. Dinaa wax sama ngeer léegi mu woo la.
Ndeysaan.
Dina demal tribunal, ut fa avocat nga protéger sa bopp. Dinaa wax sama ngeer mu woo la. Te man nag mbooleem coowu Aziz Dabala, man bu ma joxoon milliard ci coowu Aziz Dabala pour protéger ma, jar na ko.
Dëgg la.
Ndax risque bi ma ci def yépp, gisuma kenn ku nekk ci showbiz bi ku ko ci def.
Parce que ay sa xat sa kii la sa Waaw.
Aziz sama doom la. Sama rakk la. Ba mu faatoo, mën naa ne ba ma ko yëgee ay 11 heures ci guddi laa dem. Ba ma demee fekk fa ñi ma fa war a fekk, gis fa la ma fa war a gis, jooy naa, ñibbisi naa.
Continuer di xeex ba tey.
Continuer nag nekk ci ginnaaw ambassadeur nag ba tey.
Tout à fait.
Barke Alaaji Fallu Mbàkke. Kon man ku ñuy protéger, man maa war a nekk paix. Man mi nekk ci internet bi di liggéey, di jaay, di daw ngir sama njaboot, ñu bëri xam fa ma dëkk. Kon man wax dëgg Yàlla, buñ ma tegoon ca Petit Palais sax, c'est bon.
Pour sa sécurité.
Pour sama sécurité.
D'accord.
Ñu defar ma ay caméra ci sama kër. Bëgg naa. Mais nag am na yenn yoo xam ne, yenn wax yoo xam ne duma ko d'accord di xaar ñu ma koy wax.
Dëgg la.
Aw ma jot na pour dugg ci panel bi. Tout le temps, des fois maa ngi dinaa fa cof di déglu.
Di leen déglu waay.
Yaa ngi dégg, ndax li ñuy waxtaan lépp am solo. Mais wax dañ koy seggaat. Te foofu dama faa bokk te kenn mënutuma faa jénne.
D'accord.
Ndax ambassadeur jël na ma def ma ci xolam. Mama Sira noonu la guerrière, ñoom ñëpp, ñoom Fleur, ñoom nday nay leer. Yaa ngi dégg. Xale yi mënuma leen lim, su ma limee damay juum. Sàmma ngeer noonu.
Kon na rafet.
Dëgg la.
Te bu ñuy wax nañuy contrôler seeni wax. Waaw, loolu laa wax ci sama cadre. Ndaxte man kenn mënu ma cee fay. Maa ngi Sénégal, maa ngi Géejawaay, ñëpp xam fi ma dëkk. Te am na yenn yow bu xam yoo xamante ne nii li na ndox ju egg dafa ko moom moo ca nekk.
Dëgg la.
Parce que nit ñi dañoo foo. Dañ lay wane ne yow gaynde nga, dinañ la def muus.
Ok.
Ba ci fan yi ci mujj ci raw.
Yi mujj yi.
Fan yi ci mujj.
Waaw.
Sama du tànk bu ndaw bii wax da wax day bu mënuñu ma yëngal daal, mais du nekkul ci cadre ambassadeur de, ci cadre ñeneen ñi la.
Ñu nekk ci live
Ñu nekk, déedéet, ñeneen mooy ñi ci amoon tolof tolof rek.
Ok.
Ñi ci amoon tolof tolof am nañ action buñ def, mais bu wax jotee, bu ma jénnee, dinañ xam ne lépp dëgg la.
Maman Abi moom sama jarbaat la, kenn du ko laal moom. Loolu moom maa waala sa xel na ci dal quoi, bu fekkee ñoom ci noonu la, mais maman waxul, yow yaay wax en fait.
Waxut ma maay wax, waaye nit bu la bëggee laal, day xool fa nga gën a jege, mu laal la fa.
Waaw.
Sagam nag ñoom la ci ñi ci tuumaal, ñu def ci ay bal, def ci lu rëy, seen réputation yàqu. Ñoo ma làqatu jën di dawal oto di dem. Asatuma ak man mii nga xamante ni defuma lu ñaaw, waxuma lu ñaaw.
Dëgg la.
Bañuma ku ma mere, ku ma mere yàqam. Bëgguma ku bëgg, ku bëgg a bëgg ci man na nga bëgg ci man, parce que man damaa naturel, dama dëggu.
Dëgg la.
Nit ñi dëgguñu. Nit ñi nga xamante ne ni xam nañ lu baax, xam nañ nit, suñ ne jàkk Mame Walo dinañ xam ne kii daray saytaane newul ci moom.
Dëgg la.
Dafa nekk ni koo xam ne dafa naturel. Li nekk ci moom lay wax. Kon nañ ko rafetal waay.
D'accord.
Nañ ko rafetal.
D'accord, Mame Walo, après ndog bi donc gis nga li nga xamante ni moom mooy liggéey bi, dañ lay fekk rek tourné ko émission. Di la wax ni daal amoon nañ mbégte, loolu mënul ñàkk comme ni ngay taxawee di xeex à chaque fois ci justice pour Aziz Dabala, pour mu leer. Kon buñ ci déggee dara, lu gën a rafet moo ñu ñëw waxtaan ci ak yow. Je pense que ni émission bi am na solo. Di la bàyyi nga tàggatoo ak mbokk internet Feeling Dakar TV yi doon seetaan.
Kontaan bu baax a baax a baax. Di wax nag kon li ñu commencé rek, dañuy jéggalu lu ñu fi wax lu neexul nit rek, ñu ngi koy jéggalu.
Ñu jéggalu, waaw.
May gërëm nag waa Sénégal yëpp, di nuyu bokk internet yi bàyyi seen état yi ak seen soxla yi duñu seetaan. May nuyu soxna Ami Mbàkke bu baax, ci groupe ambassadeur la nekk. Ambassadeur noonu maa ngi koy nuyuwaat bu baax, di ko jaajëfal, naan ko jërëjëf, ndax li ngay def yombut.
Dëgg la.
Samba Nger noonu, Mama Sira noonu. Bàyyuma kenn, la guerrière day xëy fajar teel taal pañalam ngir lan am Aziz Dabala ak Waly.
Dëgg la.
Kon ñooñu mënuñu leen a fay. Di nuyu samay clients yi nga xamante ne su ma duggee ci internet bi teg sama bagage, ñoom ñëpp macha Allah jënd ko.
Tout à fait, ouais.
Kon ñooñu mënuma se fare ma ne mënuma leen a fay. Waa Europe bi nga xamante ne ni tamit saa yi ma taalee sama direct bi rek, ñu ne xaaral ñu dem jënd Mame Walo li muy jaay.
Macha Allah.
Ñooñu mënuma leen a fay. Waa Sénégal noonu. Di wax Yàlla ñëpp am jàmm. Yàlla ñëpp am jàmm. Yàlla ñëpp am jàmm.
Allahumma.
Ci barke Cheikhouna Khadim Cheikh Ahmadou Bamba. Di sama wax sama turandoo soxna Waalo mu sëñ Fallou. Yàlla na Yàlla yokk ay leeram bu baax Mbàkke.
Allahumma amiin.
Di ziyaar sëñ Lamine Gueye, sëñ Moustapha Waalo, ah sëñ Fallou Gueye sama sëriñ boobu nag tubaarikàlla. Maa ngi leen di jox seen wàccuwaay bu baax ci koor gi. Di ziyaar samay bàjjan, samay papa, bàyyuma kenn. Di nuyu sama jëkkër ji nag tubaarikàlla, papa sëñ Fallou ak Modou Ndiaye. Naan ma ndeela ndeela Ndiaye de morom borom jaam yi ñu ko misaan mari laa. Yàlla na Yàlla indi ci samay loxo tubaarikàlla.
Allahumma amiin.
Maa ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam bu baax Aliou Samb. Di nuyu yaayam, di nuyu papaam. Nday Safi Samb sama mag, sama xarit. Maguette Mbaye tubaari kàlla, nday Fatou Caat. Ah Amet ci moom damay ñaan mu dee bala ñoo koor.
Waay déet waay.
Balaa koor gee jeex Amet cu dee rek. Dëgg neexul nag yeeg jileem yeeg yëpp dàqe.
Waay déet waay. Yëpp dàqe.
Pape Camara, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Tafa Diouf.
D'accord.
Jërëjëf. Di nuyu sëñ Sang Mbay sama doom ji tubaari kàlla.
Waay, waay.
Bamba Mbay maa ngi koy nuyu bu baax sama doom ji. Moom tamit maa ngi koy ñaanal. Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Maman Abi nee nga nuyu ko.
Mama Abi sama caat mi nag.
Waaw.
Caatoo caat, caat bari bokkut. Sama doom jee caat tubaarikàlla. Yaa ngi lay ñaanal gudd fan.
Allahumma.
Maa ngi lay ñaanal wér. Sama caat mi, sama wéttal, sama xarit, sama lépp Abi Puy mu ndaw. Yàlla na la Yàlla sàmm.
Allahumma.
Yàlla na la Yàlla sàmm ci barke Seydina Mouhamed. Di ko ñaanal sëñ Fallou ak Modou Ndiaye, balaa déwén Yàlla nañ toog fii ci place bi nag di ma defal li may soxla.
Incha Allah.
Ci barke sëñ Fallou.
Allahumma amiin.
Jërëjëf.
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 Ay jërë ngeen jëf suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, nee naa la mbégte la ñu ñëw di waxtaan ak Mame Walo. Ni ngeen ko gisee donc noonu la mel, nit ku baax la, nit ku oyof la, nit ku dëggu la.
Ndax man képp nga xamante ni dëgguwoo rek wala képp koo xamante ni defoo li nga xamante ni nekk na ci yow, je pense que ni du ñu am affinité bay toog di def émission à tout le temps. Kon yaakaar naa loolu noonu, nit ku baax dañ lay ñaanal gudd fan.
Amiin, amiin waay.
Li nga xamante ni bëgg nga ko ci weeru koor bi, suñu borom defal la ko.
Amiin.
Li nga bëgg nag, xam naa bokk na ci sa ñaari doom yi ñëw jege si la.
Waaw, sama doom yi.
Balaa déwén incha Allah, comme ni nga ko ñaanee, ñu ñëw ci bitig bi.
Ak yaa Aïda Saliou, sunu yaay tamit.
Waaw, maman.
Yaa Aïda Saliou, maman Aïda Saliou, mu ku baax la. Abdou kooku mënuma koo fay.
Jërëjëf.
Maa ngi koy ziar, di ko jox wàcc waayam bu baax ci weeru koor bi, yaa Aïda Saliou. Di nuyu Waale Seck, sama rakk ji, tubaari kat la. Di nuyu soxna Aïdara, sëtu yonent bi. Sama jeeg boobu di sëy normalement, di togg ci mbana, di yekk ci booli, tubaari kat la. Di wax gaynde faramaarañ couture rek ba mu bari doole.
Jeex na.
Waaw.
Mi ngi noonu, papa moo nekkoon ci cadrage bi, Abdou moo nekkoon ci présentation bi. Di leen jox dig daje ba beneen incha Allah. Jaay ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.